Bismillaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullaahi. Bismillaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaahi, ngir ñépp ñépp ko gàddul.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala kulli man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital sant Yàlla sunu Borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddli sunu aju ak sunu lonk ci sunu yaakaari teeg ëllëg, Cheikhuna Ahmad al Xadim. Di ndokkeel jullit yëpp, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, ci bés bu màgg bu tedd bi, di jaarale ndokkeel yooyu ak siyaara yi ci waa alxadimiya. Ñaan sunu Borom sàmm leen bu baax te barkeel seen liggéey te nangu ko. Ñu ngi koy dégg fépp, di ko gis fépp. Sunu Borom nangu leen seen liggéey. Soxna si nag moom dafa am njukkeel lu ko jullit yëpp amal ameel, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa, loolu Seex Sidiya Baaba waxoon: "Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha." Xéewal la goo xam ne gu matale la, gu daj fépp la. Ab cëram ci Yàlla it àggoon na ci jiitu ak ñëwam àddina. Boromam may na ko mu seet fi mu bëgg a wàcc, mu wàcc fa. Moo tax mu ne seet na barab yu bari, waaye lim soxla ci ak sell ak sutura ak yiw ak laab, ci Soxna Jaara la ko gis, ba tax mu tànn ko jaare ci moom. Bi mu ñëwee it, diirub li muy nekk ak moom, ci niñ ko mën a waxee ci ak ndaw, xeeti xar baax yu ne wane na ko, waaye lépp da ko nëbbal, suturaal ko ba mën fee des ba liggéey ab liggéeyam. Kon loolu rek bu ci yamoon doy na sëkk njukkal luñ ko war a delloo ñun ñi nga xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ci lañu tàbbi di ci jariñu ci biir ak ci biti. Lii firndeel cërub Soxna Jaara it bokk na ci delsi gu muy delsi di xettali ay nit, di yéwénal ay mbir ci ginnaaw bu mu delloo ci boromam. Te loolu mënees na cee joxe ay firnde yu bari. Ba ci jiitu mooy boobu sëriñ bi nekkee Ndakaaru di waaj di dem ca tukki ba, te tubaab yi dugal ko ci néeg boo xam ne la fa nekk ci xeeti musiba ak yuy lore ak yuy jame jërul sax di ca jaar, ndax day yëkkati ay xol rek. Waaye li ci sëriñ bi wax doy na sëkk ñu xam nu mu tare ak nu mu mettee, ndax fi jomam toll ak mën a muñam teewut muy wax ne saa yu ko fàttalikoo xelam du ko jox dara lu dul fob ay ngànnaay dem xeex ak ñoom. Iza sakartu zalika al mabita wa dalika al amira wa subota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Waaye saa yu ko xalaatee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy wax ne ko loolu jaru ko, ba noppi dalal xelam. Néeg boobu Soxna Jaara fekk na ko fa, mooy li Sëñ Musaa Ka di jundu ne nee na keroog gis na fa sun Maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Ba tey ñaax googu it dégg naa ci Sëñ Moustapha Lo mu wax ne ñaax gi nii la demee. Ni mu demee mooy Soxna Jaara daf koo feeñu ne ko yow kat lii tar na, metti na, waaye nag bay ba muñ rek te wéy, te xam ne it gisagoo dara, ndax keroog nga ganee àdduna man yow Yàlla rek yaa wax ci kàddu gu leen naññ ne sama borom yow mi ma bind fas naa la yéene jaamu nu la kenn musta jaamoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi tax ñu bind ma fas naa la yéene liggéeyal liggéey bu la kenn musta liggéeyal. Daanaka ginnaaw yaa waxoon lii may dégg nag seere woon ko, man xam naa ne gisagoo dara. Waaw, ndax mbir mu ne daa am lu koy jënd, te sunu borom cër bu mu nar a defal nit faaw ci aw tiis ak ku naqar rek la koy jënde. Loolu benn la. Ñaareel ba, Sëñ Abdou Lahad nettali na fii ne sëriñ bi mu nekkee ci géej gi, tubaab yi mas nañ koo dugal ci ak kàmb boo xam ne dañ koo suul moo ki bagaasam. Mu wax ne foofu képp ku amu tomb ci Yàlla fekk na ko fa, bëgg koo xettali ca loolee, waaye mu gàntal moom sëriñ bi ne la Yàllaa ma la gën a gis te moo la ëpp yërmaane ci man, moo la ëpp ak ñeewante ci man, kon bul dox sama digg ak moom, bàyyi ma ak moom. Nee na ñooñu ko fa fekk ci ay xeeti ci nit Yàlla yi, Cheikh Abdul Xaadir Jilaan kenn jiituwu ko ca. Nee na bi mu demee ba naagu, am ku ne sëq ci mbagg yi génne ko ne ko dellu ci sab liggéey, mu gees ko muy Soxna Jaara. Loolu ba tey ci firnde yooyu la. Yi ma waxagun yëpp nag sëñ bi la ci feeñu. Benn bi da ko doon ñaax, benn bi daa ñëw di ko dimbale ci dara. Waaye am na beneen boo xam ne sëriñ bi nettali na ko way juru sëñ Abdou Xaadir, soxna Aminta Bousso. Soxna Aminta Bousso soxna Jaara bàjjanam la, ndax soxna Jaara sëñ Bousso be mu mag moo ko jur, si Ahmadou Bousso. Sëñ Bousso be mu sëñ Bousso be mii nga xam ne mooy bàyyi soxna Aminta Bousso, mook soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Bis soxna Aminta Bousso daa ñëw, boobu njaareem la. Bi mu nuyoo rek sëñ bi ne ko Aminta, daje nga ak sa bàjjana? Mu ne ko ah, man kat bët yi ma ko mën a gisee awma ko. Mu ne ko léegi la fi jóge de, dafa am turandoo mu faatu ca Kawlax, ñu doon ko jullee, mu ñëw doon ànd ci jullee ga, ne ginnaaw jege na ma, na fi jaar nuyu ma, mu ngi noonu di dellu Poroxaan. Waaw, noonu sëñ bi nettali na ko. Kon ab cëram ci Yàlla moom du lu kenn di nattableeti. Diirub li mu fi nekkee ak dundam gàtt na lool, waaye lim ci jëf doo xam sax nu mu ci mën a xaje. Waaw, ndax Soxna Jaara mokkal na alxuraan, bind na ay kaamil, xam-xam yi it jàng na téere xam-xam yi ñuy jàng fii yëpp. Loolu lépp daanaka doo xam nu mu fi ba noppi boole koog nag liggéey liggéey bu rafete nii mu liggéey ci borom kër bi ko suñ borom boole loon. Fii xam nga ne biñ fi ñëw du woon lu leen neex, waaw, daanaka ci force lañ fi ñëwee. Boobu Maba Jaxu Ba moo xeex ak xeeti ceddo yi ba gañe ci ñu bari, bañ nag ñu wëlbati ko di fayu ci sëriñ si, moo tax mu dajale sëriñ sëpp ne nañ ñëw fii fekk si ko fi ngir mu mën leen a aaraale. Loolu la ci jublu woon. Moo tax bi muy dajale sëriñ si dafa ñëw ba Mbàkke, xuru Mbàkke, booba sëñ baa nga xuru Mbàkke, sëñ Mor Anta Sali ma nga fa. Ndax sëñ Basiru ngi nettali ci téere bi ne sëñ bi nee na ba ma feree rek la sëñ Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke dem xuru Mbàkke. Mooy booba lañ ko jox maamam nijaay soxna Jaara ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndume ngir mu di ko jàngal. Nga xam ne foofu lañ jógee kon ñëw jaar ngay ci maam Balla. Maam Balla mooy bàyyi Maam Mor Anta Sali, bëgg ko yóbbaale, waaye boobu fekk na mu mage lool. Mu ñaan nañ ko jéggal, ñu bàyyi ko fa. Waaye moom it day mel ne loolu Maba Jaxu doon ragal mujj na ci am, ndax ay ceddo ñoo ko fekk rey ko foofu ngay. Ñu ñëw fii ci ñëwin wu metti, ndax biñ fi ñëw amuñu ay warukaay, doxe Mbàkke, seetlu doxe Mbàkke ba fii Boole koog soxna si dafa doon ku bari yitte, koo xam ne fu mu toll mu ngi taxaw ci yitte yi donga yi nekkoon ci biir daara ji, di rooti, di leen jox lépp luñ soxla rek. Day mel ne ci moom la ñuy jubal si. Ba noppi guddi gi da daa fanaanee naafila ak a jàng alxuraan, nga xam ne ñàkk a nelaw ak coono yi yaram sax bokk na ci li ko fi jëlee. Muy lu tumaranke, lu doy, lu daw yaram, ndax gis nga biñ fi nekkee ab diir lañ fi am, mu wàcce ab liggéey, ñu denc ko fi, ba ko fi dem. Dëkk bi mujj raaf ba kenn xamatu ko woon, nga xam ne sëñ bi ci boppam moo joxe ay tegtal bañ mën a xamaat barab bi. Waaye gis nga liggéey bu rafet te jëfalante kook Yàlla. Gis nga Yàlla moom ginnaaw kàttanam yëmut fenn te dafay sax ba faw. Gis nga dim ko fayee tey. Muy barab boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam daana soññee ci ñëw fi. Ba wax na ci ay wax yu bari, moo fi yebaloon Sëñ Basiiru ngir mu ñëw taxawal ko ko. Ñaare it soññe gim daa soññ murid yi ci ñi du fi ñëw, bokk na ci wax gim wax ne ku ne fi jàng boo ma fi fekkut it, boo ne fee jàng ma fekk la fi. Kon saa su ne loolu li muy wane mooy saa su ne kon mi ngi fi. Daana ci soññe soññe yu bare bare bare. Wax nañ ne sax Sëñ Basiiru daf daa wax ne Poroxaan dañ ko war di tere ndaw gone yi, ndax soxna si moom xàmmewut gone ak mag, ku ñëw loo laaj rek mu jox la ko, te bu dee gone yi duñ xam li ñu war a bëgg a gun. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci tawfeex gi mu ñu defal ba ñu mën a teewee bisam bi. Liñ man lépp ñu di ko def ci fas yéene koo sàkkoo ngërëmam. Ku am cër ci boromam la, ku yéwén la, ku tabe la. Loolu Sëñ Mbay Jaxate doon taggee sëriñ bi rek, moom da koo dal. Loolu mu wax ne kilee yéwén, kilee tabe, day faje lor ak a fabe, te du waral nag mu yabe, dégguñu fenn ak kemam. Kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal na ko bu baax a baax, te taas ñu ci barkeem, te nangul nu sunu liggéey ci moom, te bégal ko ci bégal ci Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom gën noo dolli ndimbal ak tawfeex, te def nu ay taalibe Sëñ Tuubaa yu mu nangu seenug taalibe. Bokk na ci loo xam ne it bëggoon naa ko wax, mooy ñu gën a waggaraat li nu amul lu dul moom, te mooy li ñu booleeg Sëñ Tuubaa. Li ñu booleeg Sëñ Tuubaa nag du dara lu may ak taalibe. Ak taalibe nag mooy ab yar. Dafa am tur yu bari rek, waaye mooy ab yar. Moo tax sëñ bi daa wax ne kër gi yar bi am na loo xam ne ku ko fi jëlee bàyyiwoo fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Te ab yar, ñaar yi gën a fés ci nit ci man koo doyadal, ab yar a ko mën a nëbb. Mooy ab yar day nëbb ak réer, day nëbbu askan wu suufe. Te ñaar yooyu bokk na ci liñ mën a gën a mën a doyadale nit, waaye ab yar da koy nëbb. Mooy li sëñ bi wax ne wa huwa allasi jaala husnal adabi yuxfi jahalatan wa qubha nasabi. Moo tax ab yar mooy lépp. Te it sëñ bi jëfam, waxam, melokaanam ak léppam luñ mën a sikk nekku ci. Moo tax fa saa yu ñu waxee luy niru ak doyadal, ab murit a ko wane, ab murit moo def la tax ñu wax ko Sëñ Tuubaa, te boobaa kooko tooñ na ko lool. Murit yépp, murit sëñ Blaa waxoon aw tur dong la, tur wu ne jëmm lay woo. Fii bu nit duggoon ni Saliou maay wuyu, boo waxee waneen tur wu keneen moom it kooko day daal di wuyu. Léegi murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji. Koo xam ne boo ko jàppagut kenn du la wax murit, boo ko bàyyee deesu la ko waxati, bu ñuy wax murit moo tax. Kon nag saa yu ñu xasee ne murit bi luñ ca teg Sëñ Tuubaa lañ ko wax, te yow mi tax ñu wax ko ko, boobaa yaa ko tooñ. Bu nee murit bi ne accam rek, luñ ca teg rek yaa maye lu tax mel ne murit yëpp dañoo wër Sëñ Tuubaa nii doon am ñagam. Kuy yambare aka doyadi bañ bëtt la, buñ jàllee ci sëñ bi luñ fa def yow sa responsabilité la, ndax yow yaa ñàkk fayda bañ bëtt la. Murit nag yombul, yow wax ko moo gën a yomb doon ko. Murit dëgg yombul, Li yombee nga wax ne man am murit laa te doo am murit. Murit dëgg day dee te deewul asal, li dee metti metti jotul am murit. Loolu Sëñ Musaa Ka wax, Sëñ Bay Jaxate wax. Wax na it ne amaana nga gis waaju daw ci murit ba am ay murit kat te doonul murit, ndax na dem ba am i taalibe te fekk doonagoo murit yow. Amaana nga gis waaju daw ci murit ba dundam nga far jeex mu doone murit. Ku doonu murit ak ku doonul murit fa bis penc lay feeñe yeewul murit. Bu dee fi layoo kay fexee jóg di aw siraatit nga xam yow ku doonoon murit. Kon yombul. Te suñ sooy bu nee na tedd ngay àdduna ak texeeg ëllëg ku la ne yomb na dala ko bëgg a xañ, waaye dara yomb ci. Dafa ne seetal rek suñ borom dane wala al axiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila. Ëllëg moo gën a kawe ay daraja, moo gën a kawe ay ngëneel. Mooy loo fi gis rek jàppal ne buñ ko fulee fulati ko fulati ko mooy ëllëg. Te àdduna jàll fi nii ni mu jafee fi mu ne, buñ la bettoon rek na la limal ma fukki nit ñoo xam ci ñoo xam ne wóor na leen ne ay milliardaire lañ, daanaka doo ko mën a lim. Te réew mi mën nañ 10 million ak nangam. Noonu mu jafee nag, noonu la jafee ci mbirum Yàlla itam. Mu ngi ci Yàlla moo gën a jafe, ndax walal axiratu akbaru darajaat akbaru tafdila. Kon dara yombu ci. Moo tax saa yu ne di góorgóorlu jéem a tënku ci ak taalibe, tënku ci ak murit, saa yu ne di diglu rek ndigal ak di ko jéem a jafe. Waaye na nga gis ñoo xam ne buñ moytuwut àdduna dana leen faq yóbbaale leen ak nit àdduna yi, nit àdduna yi rawatina ñuy politique. Ku leen topp da nga dem ba mujj da nga génn ci murit te doo ko yëg. Moo tax nañ xamaat suñu bopp bu baax te dellu ci Sëñ Tuubaa te ne fa. Ndax Sëñ Tuubaa moom naka la ko Sëñ bay jax ne ku la bawut du ñàkk yiw, ku la ba daal di ñàkk yiw te lu mu am ñu nangu ko. Waaw, kon nañ sax ci Sëñ Tuubaa rek te bañ koo booleeg dara. Yàlla na nu Yàlla dolli ndimbal ak tawfeex ak mucc ak jariñu. Barke mbootum xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Sëñ Muntaxa de moom xam nga moom ab murit la moom. Moom mooy koo xam ne yëgut ci boppam dara, gisut ci boppam dara, bëggul it ku ko yëgal mbaa nga koy gisal dara lu dul moom ci Sëñ Tuubaa lay tàmbale, ci la léppam yam. Dama ko masa ñaanal ak ñaan goo xam ne dama ne ko Yàlla na Yàlla ñoŋale yoonu Sëñ Tuubaa wi ci yow. Waaye keroog daanaka dafa soppiku sax. Toog naa ay fan saa yu ma ko gisee rek mu ne ma la nga ma ñaanaloon. Ba mujj gi mu ne ma la nga ma ñaanaloon de bu fekkee Yàlla may na ma ko jëru sax may dem àjjana, man mën na maa soppi may suuf. Nga xam ne loolu kon mooy bëgg-bëggam, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lépp. Te fan yii rek yàggul dara, am na daayira bu ñu fa àndaloon mu wax ne Soxna Jaara buntub Sëñ Tuubaa la boo xam ne ku fa jaare loo bëgg ci Sëñ Tuubaa da nga ko am. Loolu nag moo waral taxawaay yi muy am ci mbiri Sëñ Tuubaa yëpp ne la du ko mën a ñàkk am fii. Te fii li ma waxoon sànq, Sëñ Basiiru la sëñ bi digaloon mu ñëw fi taxawul ko Soxna Jaara, te mooy Sëñ Basiiru njëkk muy doon Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax yooyu du mën a ñàkk. Ñu sàkku ci murit yëpp rek daal ñu gën a ñaan suñu borom bàyyi ko fi, gën a ñaan suñu borom bàyyi ko fi. Ndax fi ne ab xadd bu la tiim nii da ngay koy fàtte sax. Waaw, waaye bu ne woon murit ba naaj wi ak taw bi di ñëw da nga xam lim la doon jariñ. Waaw, nitu Yàlla nag ku jeex ci Yàlla, jeex ci Sëñ Tuubaa, léppam aw yiw la, léppam njariñ la. Waaw, yàllante nag ñu xam ko te doxe doxin wuy tax suñu borom bàyyi koog noonu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis ne suñu borom nee na du ngeen deñ di sax ci digle aw yiw ak di bàyyi aw tere ab safaan. Lu ko may danaa seet ñi yées ci yéen teg ci seen kaw kanam, ñu di leen def la gën a bon, te ñu gën ci yéen buñ ñaanee du ma leen faale. Léeg-léegi mën nañoo jékki-jékki Yàlla nattoo réew mi Njiit loo xam ne day def lu ko neex, waaye boobaa bu ko kenn yedd, balaa kenn yedd kenn na yedd boppam. Waaw, ndax ci kaw ni ñuy jëfe ak ni ñuy waxe ci la suñ borom di seet ñi muy ci ñi muy teg ci sunu kanam. Moo tax sëñ Mbay Jaxate wax naa ne loo làq santal, loo ñàkk tuubal, bakkan bi yeddal, bul yedd Yàlla. Yàlla du koy moy, moo di ko ñuy moy, muy jéggaleeg moy lu bon di Yàlla. Waaw, yal nañu Yàlla dimbali daal te gën noo taw feexal te saxal ñu ci sëñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Nee leen ko jaajëf ni jaajëf jaaratullaahi, te jaajëfal Cheikh Fallullahi moo ki rakam ak Cheikh Basiiru ki màggal jaaratullaahi, te jaajëfal kii ma àndal Cheikh Ahmadu Ñang mi doomi Ahmadu Ñang ngir jaaratullaahi. Dem leen siyaare ji.